Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ci sunu jataay bi nga xam ne moo di an nasiha, ñu jublu ci laayante biir ak sunu bokki jullit ak sunu bokki taalibe, ndax ab taalibe sañ te digal moroomum taalibeem ni moom sañu koo tere, waaye sañ na koo laaye biir. Te ki Yàlla yónni ci nun muy sallallahu alayhi wa sallam ne woon na addiinu nasiha, diine moom laayante biir rek la. Mu mel ni ñu bëgg nag loolu lépp ñu sukkandiku ko ci alquranul karim ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jaare ko ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am njàngaleem mat naa delloo si lool, teg ko ci taabal ji, jullit ñi xam fi ñuy teg seen ab tànk, ndax moom la nu Yàlla joxoñ ne wa in tutiuhu tahtadu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko toppee rek di ngeen jub, di ngeen gindeeku. Mel ni bari na yu yonent bi digle woon te ñu bari sàggane ko léegi, waaye ñàkk a doxe njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaari conséquence, am na ñaari danger. Am na danger boo xam ne ci àdduna lay topp nit ki, am na danger boo xam ne àllaaxira lay topp nit ki saaye bu tollee ci waxtoo faatu, jëm bàmmeelam, jëm barzaq, jëm bis penc ba ba muy soob sun borom. Ndax kenn ku ne xam na ne diinal islam moom am njàngale la moo xam ne même ki du tëb jullit sax tënku ci diinal islam ci njàngale mi mën naa ñoŋal addunaam, donte ni sax du ab jullit. Ndax boo doon jël par détail li la lislaam di tere, da ngay gis ne bàyyi ko moo gën ci sagub doomu aadama bi, waaye moo gën ci santé muy wér-gu-yaramam. Lu mel ni tey jii ñu ne naan sàngara lislaam da ko xaraamal. Bu doonoon lislaam xaraamalu ko, waxu ci sax, waaye nga gis ku naan sàngara jeexit ji muy def ak yëfi doye di muy def ak matadi ga ak ni muy génn ci cadre insaan yi, nga xam ne cadre doomu aadama génn na ca ba set wicc, di def jëf joo xam ne gone yu ndaw yi nga xam ne tollaguñ ci yenn at yi sax duñ ko def, daanaka jëfi bahima la. Jëf jooju muy jëf même bu ci lislaam waxutoon, loolu rek waroon naa jara tax nga bàyyi naan sàngara. Bu lislaam ñëwee nag tere ko, kon da ngay gis ne même bu dul bàkkaar bala cay war ak daani Yàlla yi sax jaral naa bàyyi rek ngir ñoŋal sa dunduk àdduna. Noonu nga ko mën a jàngate ci lislaam ñëw ne araamal naa mbaam xuux, bu leen ko jëfandikoo, jëlale naa daani suñ borom ya ca nekk ak bàkkaar ba. Waaye xam nga ne am na benn yax wala benn lumb wala benn suux bu nekk ci mbaam xoox mu ñuy wax, damay fàtte tur wi nu mu tuddati, dama teewlu tur wi, xaj na dina ñëw, waaye gis nañ ne am na ci biir yàpp wi loo xam ne boo ko doon togg 24 heures sur 24, nga di ko togg waxtu wi tey waxtu wi suba du ñor te du soppeeku, te loolee la ca nekk lor la, ay danger la. Am na sax ñenn ñoo xam ne àgg nañ ci di wax ne ay sax la wala luy lore. Nga xam ne kii jëfandikoo mbaam xuux da ngay gis ne ak dundam day mujj nekk koo xamante ne ji ku wéredi lay doon, kuy sooxaale ay wéredi yu baree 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 bare. Léegi loolu da ngay gis ne même bu lislaam ñëwutoon teg ay daan ci ki ko jëfandikoo, jaral naa bàyyi ngir sa dunduk àdduna ak sa wér-gi-yaram. Kon lislaam mooy diine ji gën a mat, mooy njàngale mi gën a rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag suñ borom ne wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Bokk na nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon te war cee bàyyi xel te teey ci tem law lool ci jamonoy léegi. Daa am bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn di dox ànd ak saxaabaam ba romb ci ay armel, ay xabru, daldi am ñaari xabru yu yonent bi joxoñ ci biir bàmmeel bi ne ñoom ñaar da la yu'azzibaani, ñi ngi leen di mbugal, ñi ngi leen di duma ci seen bàmmeel, ñi ngi leen di mbugal. Saxaaba yi yonent bi ne leen mooy wa maa yu'azzibaani fi kabir, li ñu leen di mbugale de doonul lu rëy loo xam ne ko dégg ne laay wala lu yéemu daal. Daal di ne amma ahadukuma fa kaana laa yastatiru min al bawl wa amma al axar fa kaana yamshi bi namima.
Liñ leen di mbugale de ñaari mbir képp la. Kenn ki dafa doonoon koo xam ne bu masaa tuur ndox ba noppi du bàyyi ba sobe sa fer muur ndox mu laab laab lu ca ndox ma ba mu set, day tuur ndox rek dal di bàyyi sobe sa muy toq ci ay sërëm noonu, nga xam ne moom fu mu jëm mi ngi ak sobe, amaana sax mën na koo jaamoo Yàlla wala mu def ko nen. Boroom xam-xam yi nee ñu bokk na ci lii gën a waral mbugalum bàmmeel mooy lu mel noonu, tuur ndox te siwoo, fexewoo ba sobe si dañ ba jeex, lépp loo xamante ne ji taq na ci sobe si nga dind ko, lu may nga bàyyi ko noonu mu des ci sa yére di ci siit ngay wéy ak moom. Wax nañ ni lii gën a bijji mbugalum bàmmeel loolu ci la bokk. Dañ ne wa amal axar fa kaana yamshi bi namima. Keneen ki nag li waral ñu di ko mbugal mooy daa dox di rambaaji. Dox di rambaaji mooy dox di indi information rek, dem jël ci kii xabar information indi ko ci kii, dem jël ci kii indi ci kii, kenn ku nekk nga jël ci kenn indi ci kenn, jaxase nit ñëpp. Nga xam ne lay doxlu jannata annamaam. Yonent bi insiste na ba ne ab rambaaj moom du tabbi àjjana. Rambaaj mooy ñi nga xam ne ñoo jaxase yéen ñi. Boo ñëwee toog ak kii naan fa kafe, nekk ci darab as gor, di wax di wax di wax di wax ba pare jàll demaat ci keneen. Am na ñoo xam ne kenn ak nit moo jaxase am réew, fenn fu nekk mu dem fa wax. Te moo ne day darab gaa yu baax yi nga topp di wax. Sëñ Tuubaa nee na inna araada al anbiyaai wal awliyaai wal ulamaau al aamiliina masmuuma fa takallumu fihim bi suui ka summi ka surbi summi naaqir. Nee na derub yonent yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na dañ koo tooke, di wax ci ñoom lu ñaaw mi ngi mel ni di naan poson. Ni poson dangereux man koo lore doomu aadama bi di wax ci derub yonent wala waliyoo Yàlla wala boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, noonu la danger bi mel. Dañ koo tookee, loo wax rek mi ngi mel ni naan poson, day mel ni ko jàkkaarloo ko miir di ci dóor bal rek, noo dóoree bal ba rek ni la bal bi ñëwaatee ci sa kaw. Léegi nag nga gis nit ñi nag, da ngay gis koo xam ne ab page internet am lay yor, Facebook am, làmmiñam yi mu daas ko ba mu ñëw jombalewu ko kenn. Gis ku nekk ci TikTok am, gis ku nekk ci ab live am, xàmmeetuñ gaa yu baax yi, xàmmeetuñ borom cër yi, xàmmeetuñ dara. Ku la bég ci yow tagg la, yëkkati la ba nga kawe, saay bu meree ci yow xalab la, wax say ayib, boo amuti ayib mu sosal la. La sëñ Bay Jaxate waxoon ne ku bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saay bu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax say ayib wane ko. Nga xam ne ci jamono jooju lan toll, yàqante bi mel na ay. Kon loolu jar nañu dellu ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi. Te nit ñi ñuy seet jëmm Yàlla ji ñoom. Sëñ Tuubaa ne woon na waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq, mbindeef mu mën di doon dool xool àqi ku ko bind muy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Loolu day mën naa ñoŋal dundug nit ki, waaye mën naa waral itam ëllëg yawmal xiyaam mu mucc. Te kenn ku ci nekk na xam ne àdduna moom ab jaarwaay rek la, àllaaxira mooy kërug saxuwaay ga. Àdduna du kër fu ñuy romb rek la, kon nan fexe bay rafetal lépp. Kon mbokk yi, xam naa jataay bii di ñëw sax incha allah dina gën a yaatu. Li ñu door a door jataay bee tax ñu ne tey nañ ko bañ a neenal rek, ndax jumaa ji xat na, waaye incha allah bu ñu dellu siwaatee dinañ ko gën a yaatal ci seen groupe bi di soppey Serigne Mbaye Mbacké Niang, ñu ci ànd ak yéen waxtaan wu jot rek, ajjuma bu jot incha allah bala ñoo jëm jumaa rek, wala bu xatee après jumaa nu ñëw ak yéen ci tomb bi nga xam ne mooy an-nasiha, di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Mbacké Niang. Maa ngi ziar bu baax nag kilifa yi ci jataay bi yëpp, seeti Serigne Touba yi, seeti seexe gaa yu baax yu tedd yi, ñëpp ñu ngi ci biir daara ji. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.